ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi rahmani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah, nu fas yéene dellusiwaat ci laaj yi ñu tàmbali woon. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi leerlu de góor buñ bëggoon a tënk jigéen ñi nga xam ne dañ koo xaraam,
Maraxib TV.
nga xam ne ñooñ moom du leen mën a takk ba faaw. Loolu xam naa ab tënk lay doon, ndax ñaare suñ boroom subhaanahu wa taala bokk na ci xikmaam mi nga xam ne def na ko ci suñu diina ji, mooy da ci am loo xam ne boo ko xoolee sa xel rek, sa xel moo ko dul nangu. Lu ëpp ci yu mel noonu daanaka day fekk loola day dëppook lislaam. Dëgg la, jëmmi lislaam nekku ne day tënku ci xelum kese, waaye nag lu bare bari ci lislaam day dëppook xel, day dëppook lu mën a nekk. Moo tax boo xoolee jigéen ñi nga xam ne day araam ci jullit bi mu takk leen, ba tey ñu ci bare bare bari boo xoolee sa wàllu xel rek day daal di ñëw. Boo demee ci suuratu Nisaa, da nga fekk suñ borom tegale ko, doonte foofu ab tënk la boo xam ne léeg-léeg mënees na koo saraa. Jigéen ñi nga xam ne dafa araam ci góor gi mu takk leen, mën nañ ne jigéen ji nga xam ne góor gi ca moom la soqi koo jëm kaw, jigéen ji nga xam ne góor gi, maanaam jigéen ji la jur jëm kaw, kooku ka ko jur, ka ko jur, ka ko jur, ka ko jur ba ca aadama. Mu ne kon sa ndey ji la jur, ndeyam, ndeyaatam ak ña bokk ak moom, ñu ñëpp. Bu ñu ne sa ndey ji la jur rek, sa ndey joojee ñam bokkal, képp ku mu bokkal ndey wala mu bokk moom ndey ak baay wala mu bokk moom baay kese, ñoo ñëpp dañuy duggaale ci biir. Naka noonu góor gi ñi mu jur moom góor gi, képp koo xam ne ci buumu góor gi la bàyyi ko, mooy sa doom ji jigéen ji nga jur, kooka kam juraat, kam juraat, kam juraat jëm kaw ba keroog àdduna di tukki. Naka noonu yow góor gi, ñi nga xam ne yéen a bokk, jigéen ñi nga xam ne yéen a bokk ndey wala ngeen bokk baay wala ngeen bokk ndey ak baay wala ngeen bokk nàmp, bokk jenn jigéen ju leen nàmpal, moo xam da ngeen a nàmpandoo, moo xam dafa la njëkk nàmp ca jigéen ji gannaaw ba ngay doog a ñëw, moo xam yaa ko njëkk a nàmp gannaaw ba mu doog a judd doo ko nàmp, waaye daal yéen a bokk wenn ween ak lu mu yàgg-yàgg. Jigéen ñooñu yemuñ ci araam la, waaye ñoom ak lépp lu ñu jur ak ñooñu lu ñu juraat ak ñooñu lu ñu juraat ba àdduna tukki dañ lay araam. Kon mu ngi mel ne sa rakk ju jigéen lépp lum jur rek moom dalay araam, waaye lépp lum jur, waaye ñooñu lu ñu juraat rek day daal di araam ba faaw, ndax ñooñu kon say lan lañ, say jarbaat la ñuy doon, say jarbaat la ñuy doon, ñooñu dañ lay xaraam. Naka noonu koo xam ne sa baay wala sa maam da koo mas a takk, doonte séqut ak moom dara sax, takk rek, képp ko sa baay mas a takk bañ fasal ko ko rek, doonte séquñu dara rek, daal dina lañ, ñooñu daal dina lañ araam. Naka noonu sa doom, sa doom, sa doomi doom, ñooñu jëpp jigéen juñ xas ba takk rek, yow mi nga xam ne yaay baayam, ñooñu dañ lay daal di xaraam. Naka noonu jëpp jigéen joo xas ba takk, jëpp jigéen joo xas ba takk ba wéet ak moom rek, kon ay doomam moom it dañ lay xaraam. Jigéen joojee ay doomam, ay sëtam, lépp lu soqi koo ca moom. Maanaam boo takkee soxna Faati Bintu ba wéet ak moom ba jébbal la ko, soxna Faati Bintu moom lépp lu soqe koo ci moom da lay Aram ba addunay tukki. Boo takkee soxna Faati Bintu nag, waaye takk rek la, gannaaw ba nga fase ko, kon du tee mën ngaa takk doomam, mën ngaa takk doomam. Loolu doonte am na ay wax ci borom xam-xam yi, waaye mën ngaa takk doomam.
Min nisaikum allati daxaltum bihinna. Ok, kon loolu mat naa bàyyi xel. Waaye nag boo xasee ba takk doom moom ndeyam daan na lay araam ca saasa, takk rek, takk rek. Waaw, soxna Faatu Bintu daal bu ñu la ko xasee ba may rek, yaayam moom araam na la. Waaye soxna Faatu Bintu bu dee daa am doom nag, bu ñu xasee ba may nga xam ne takk rek ca nga yem, séq gu leen dara, doomam moom du la araamagun. Loolu sew sew la. Loolu daanaka mooy tënk bi rek. Loolu mooy tënk bi. La ca des nag xam naa ne kaa bu xas ba am na ngay laaj borom xam-xam yi rek ne leen kaa nangam, est-ce que sama nangam sañ naa ko takk, ñooñu danañ la wax. Ñi nga xam ne nag seen ñaari nangam ñoo bokk, ñooñu dagan nañ la ci tënk. Ñi nga xam ne seen ñaari nangam yépp jigéen joo xam ne waxoo ne maag jigéen ja ñoo bokk, waaye dag ne maag jigéen nga suñ ñaari ñoo bokk rek, jàppal ne jigéen jooju dagan na, suñ ñaari bàyyi ñoo bokk, suñ ñaari moo xam lu ñu mën a bokk, waaye yéen ñaar bokku leen directement, waaye seen ñaari nangam ñoo bokk, suñ ñaari maam, suñ ñaari nangam, suñ ñaari yaay seeni maam, suñ ñaari yaay nangam rek jeex na. Comme yéen ñaar bokku leen waaye seen ñaari ñoo bokk rek, ñooñu dagan nañ la. Su ko defee nag lënt gu ci amaat, loolu da ngay dem ci borom xam-xam nga indil ko rek benn masala ne ko damaa bëggoon takk jigéen, mu ne lu ngeen bokk ngeen a nangam, moom dana xam. Ndax lii takk-takk rek la, takk-takk rek léeg-léeg am yu ci tekkeeku. Wallahu aalam.
Maraxib TV.
Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj, jigéen a ngi nii joo xam ne dafa am doom bay nàmpal, mu am lu 4 weer mu yëg ne dafa ëmbaat, muy laaj ndax day dagg nàmpal ba wala déedéet. Mën naa bañ a dagg nàmpal ba, nekku ne jigéen bu ëmbee rek dañ naa ko bul nàmpal incha allah. Waaye la gën nag mooy lu mel noona na dem ca docteur ya tegal leen kaa bi, su ko defee docteur ya xool lan moo gën ci moom. Xam naa kooku mooy jigéen ñi nga xam dañuy nef. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa am soxna ñu am ay jafe-jafe, maanaam dañoo toggoo jiit te kenn nanguut a féet ak fett ga, dañu am ay jafe-jafe ñu ko wolof di waxee. Nee na magi jigéen ja, maanaam magi jabar ji ñëw ci kër ga jël jabar ji daal ne tas na sëy bi te moom fasewu ko. Waaw, loolu moom taxul sëy bi tas, waaye nag faaw ñu lijjanti nag ba xam lu xew. Xam nga léeg-léeg góor ñi dañuy yor jigéen yor ko yorin boo xam ne wax dëgg yàlla, bu dee góor gu am fule day ñëw jël rakkam wala jël doomam dem. Su ko defee nag ñu ne moom lam def nangam, waaye warees naa lijjanti ba xam lu xew, nan ban problème moo ci am. Ndax ñaare bu dee problème bu xaw a kii rek, loolu bu dee góor gu am xel day ñëw régler, waaye du ñëw jël. Kon lan mooy cas bi ak lan moo ko jiitu, luy problème ba dëgg-dëgg ba tax kooka sañ ñëw jël rakkam dem. Wa ala kulli haal loolu tasul sëy, maanaam sëy jëkkër moom rek moo mën a tas, moo mën a fase soxnaam ñu ne sëy ba tas na, wala boog mu dem ba jëkkër ji kat lislaam xool na ba gis ne moom mi nekkul ci dëgg, mi ngi lor jigéen ji te nangu koo fase, suba yoon mën na koo fase wala mbooloom ay kilifa, te loolu du nekk kenn rek, bàyyi ndaw sax mënu koo tas. Xëy na mbooloom jullit ñoo ñëw ba xool xam ne kii kat mi ngi téye jigéen ji, mi ngi koy lor, te nag ja négocier nañ mu bañ, ñooñu mën nañ koo tas mu tas. Waaye nit doo say ñëw rek ne man tas naa sama sëyub rek wala sama sëyub doom, bàyyi ndaw sa li mu koy jur jur, mënta sëy ñëw ne tas naa ko. Mën na cee jël ay mesures nag, ndax du bàyyi doomam muy loru. Bu fekk doom ji dafaa nekk mu koy dóor wala nangam, ñu ne ko may ko sa baat, nga naan du ma ko may sama, du ma ko may baatam, bëgg koo xor ñooñal, kooku mën naa ñëw jël doomam, ndax du bàyyi doomam ñu koy lor. Su ko defee la ci des nag ñu topp procédure bi ba keroog góor gu di ko may baat wala dara, waaye daal loolu tësul ab sëy incha allah. Wallahu a'lam.
Maraxib TV.
Alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu ne jigéen joo xam ne dafa amoon, dafa fayoon, li wolof yi tuddee fay, mooy daa amoon ay jafe-jafe daal, wala mu jekk-jekk daal jël ay bagaasam dem kër baayam wala kër yaayam wala kër yi mbokkam. Ba mu fa toogee lu yàgg gannaaw bu mu dellusiwaat, ndeke bi muy ñëw dafa ëndaale ab ëmb, waaye jëkkër ji mu xamu ci dara, defe ne ëmb bi ci moom la bàyyi ko. Bi mu demee ba am doom, jëkkër ji ngénte def li mu war a def, benn waay jóge fële ñëw ne soxna sii kat bi mu fayee ba nekk kër yaayam booba séqoon nañ dara ba man mii maa ko ëmbal, maanaam doomam ji ngeen ngénte man mii maa ko jur. Waaw, kooku de xanaa jël ay yat rek duma ko bay bëgg a dee dàq ko rek, kooku amul benn xaq. Wax jooju mu wax, wax ji deesu ko jàpp, deesu ko gëm. Bu dee lislaam moom day jàpp ne jëkkër ji daal comme moom soxna ci buum la nekk, te it moo daa sëy ak moom naka jekk, xëy na daa fayoon rek dem ginnaaw mu ñëw, doom ja kenn du ko tuumaal doomi njaalo. Même soxna si bu d'accord ne njaalo na, njaalo ga danañ ko saxal, waaye doom ja kenn du ko dàq, xanaa baay ji, maanaam jëkkër ji. Kon doom jooji doom ju set wécc la. Maanaam waxi am njaalo kat, nit bu fekkee daa fekk nga yor sa magasin, mu ñëw dugal ci ay bagage, loolu tekku ne bagage yépp moo ko moom. Misaal la, maanaam jigéen ñi mi ngi sëy nekk ak borom këram di sëy ak moom, kooku heure bu ne mën na ëmb. Kon jigéen ñi bu jógee ci borom këram dem seen kër, Toog fa ab diggante, même bu saxalee na njaalo na sax, kan moo wax ka njaalo ne ko yow li nga njaalo moo fi indi doom ci. Subaa lislaam li muy notal mooy jigéen ji comme am na jëkkër te doom mën naa jóge ci jëkkër ji, xel nangu na ko, calcul nañ ko ba xam ne lii mën naa nekk. Su boobaa kon dañ naan al waladu lil firaashi, mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon. Même bu jigéen ñi nangoo ne kii kat ba mu demee seen kër dafa njaalo moom, wala iyaasu billah, loolu as gor sax du ko def, waaye du tee dañ naa ko loolu moom seen bàkkaaru bopp la, ñu àtte leen seen àtte bopp, waaye doom ci moom jëkkee di ñëw nag moom duuma ko ba bëgg dee lañ war a def. Waaw, kooku moom bu doon lislaam. Xanaa léegi la jamono yàqu, waaye loolu kenn nit war as gor dana rus lu mel noona. Njaalo Yàlla suturaal la, kenn xamu ci dara, nga jóge fee di woon di préféré ne yaay njaalo maa jur doom ji, loolu wax dëgg Yàlla ku ko def dañ ko war a kii. Kooku même bu dee ci luwaay Sénégal yi sax dañ ko war a tëj, ndax ku fekk jabari jàmbur ngay séq ak moom leneen, kooku am na lu ci luwaay yi wax. Kon kooku moom wax dëgg Yàlla ku xawi suturas boppam la, ku xawi suturas ay mbokkam la, te loolu nag du tax ñu jox ko benn àq, du tax doom ja daal jëkkër ja la ñuy jàpp ne moo ko. Ba mu des nag jëkkër ji moom bis bu xoolee gis na ndaw si kat bi mu fi jógee daana gis deretam baax nangam nangam, doom ji daal man juruma ko, jëkkër ji bu ko dàqee, waaw kay, te sax bu ko dàqee te soxna si dàqu ko, jabar ji dàqu ko, du tax mu dàqu. Faaw dañ leen atte ñoom ñaar ci atte sariya yi ñuy tuddee mulaana, ñu rëbbonte ba atte ba doog a jeex, ñu ko koy doog a bañ a wékk. Waaye li fekk loolu amul daal dañ jàpp ne rek, surtout nag jëkkër ji comme nii nga xam ne daa jàpp ne moo jur doom ji, kooku kay ay waxam kenn du ko jàpp. Bu demee ci yoon yi fi nekk duñ ko jàpp, tey kenn du ne nañ ko testé ba xam nañ xool, déedéet, kenn du àgg foofa, dañ jàpp ne waxul dëgg rek ci gàttal mu jeex. Waaye kenn du ko may li ñu tuddee bénéfice de doute, mooy jàpp ne mën naa am mu wax dëgg, déedéet. Dañuy jàpp ne rek ba noppi boole ci bu ñu doon atte woo lislaam daal, dañuy jàpp ne doom ji jëkkër jee ko jur ak jabar ji. Bu fekkee jabar ji nag daa saxal ci boppam ne njaalo naa ak moom, dañ ne njaalo gi la ñuy saxal rek képp, te kon jabar ji dañ ko war a rey. Góor gee ñu doog a xool ba xam luy kaam, bu fekkee dañ ko war a rey daa mas a am soxna ñu rey ko. Bu dee nag mësta am soxna danañ ko dóor ne ko da ngaa tuumaal as gor su jigéen, bu fekkee ndaw si nanguwul, kon loolu lañ koy tuumaal, duma ko. Waaye daal kenn du ko jox doom jooje moom, te it waxam jooje kenn du moom wax ju daa waxi ko daanu ci saret rek lañ koy jàppe. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi leerlu waaw àtte boobu ñu wax noonu nag, ba mu des bu fekkoon ne nag dañoo xam ne lii moom dong moo mën a am, niki moodu moodu bi dafay bàyyi soxnaam nekk bitim réew, soxna sa dem njaaloo keneen, nga xam ne xam nañ ne moom lii rek moo mën a am, ndax moodu moodu bi ñëwu fi, nekku fi bay mën a sëy ak soxna sax. Tey loolu day fekk xëy na mu yàgg fi lool, wala boog mosuñu ko jébbal soxna sa. Waaye heure boo xamee ne lislaam wala xam-xamu docteur mën naa xam ne lii kat mën naa nekk ne jëkkër jee ko jur rek, jëkkër ji lañ koy féetale, duñ ko féetale kee nga xam ne moom daa ñëw fekk yëfi jàmbur mu di ca def yëfam. Incha allah mat naa bàyyi xel. Kon loolu yombut. Ñu bari dañu ah moom kay moom nam yàggee ca fay ba ëmb bi fee dong la mën a jóge, déedéet, daa fekk nit ñi dañoo maanoo tut, gëmatuñ Yàlla yenn gëm yi rek. Waaye lislaam du gaaw a jël njaalo di ko teg kenn, déedéet. Doom it lislaam du ko gaaw a jël di ko tudde doomi njaalo ci ay lu ñu yaakaar, déedéet. Lu mat a bàyyi xel la. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj na jigéen joo xam ne dañ koo fase muy iddawu, muy idda ba mu yàgg mu gis dereti baax, muy laaj nu muy def. Ah man laaj bi jaaxal na ma, kuy idda kay da ngay gis dereti baax, luy problème bi? Kuy iddaw dereti baax kay da nga koy gis, kon ngay iddaw gis dereti baax luy kaa bi? Bu fekkee ki laaj noonu la laaje, wala boo xëy na ñoo ko déggut, waaye laaj moo amul sens. Waaw, kuy idda moom da ngay gis dereti baax, loolu c'est normal. Kon nag loolu du ab laaj, kuy iddaw daa war a gis dereti baax incha allah, ndax dereti baax jooju moom lay wàññi ba am ci ñett. Boo ci amee ñetti dereti baax ba gis ñeenteel ba, su ko defee mu koy doo ko jàpp. Waxuñu nag dereti baax joo xam day dagg di ñëwaat, déedéet, loolu benn dereti baax la. Maanaam jigéen ji iddaw ñu ne ko boo gisee ñetti deret, mooy deret yi nga xam ne par weer lay ñëw lañ jublu. Waxuñu sa deret ja dagg tey nga toog juróomi fan gisoo ko, juróom benneel nga gis ko bëgg a wàññi ne ñaar, déedéet. Waaw, weer wu nekk daanaka ak deret yi boppam, deret yi dagg ko ñëwaat benn deret lañ koy wañ. Kon kii iddawu day gis deret incha allah. Bu dee iddatu talaax la dañ koo fase, kon ay deret lay wàññi incha allah. Bu fekkee daa ëmb nag, kon bu gisee deret, deret ja moom du ko faale, ndax bu amee doom la ñuy doog a jàpp ne idda ja jeex na. Wallahu a'lam. Laaj bi tege, mbokk mi laaj na day jàng ci école, waaye école bi seen blouse yi ñuy sol, seen ensemble yi ñuy sol di ko jàngee di ko nuróole, dañ cee disee ab croix. Waaw, bu fekkee croix la boo xam ne croix yéefar la, kon école boobu ab jullit waru caa jàngee. Bu fekkee na xëy na loolu xeetu dessin la rek, nga xam ne ña ko jubluñ ci croix, ndax léeg-léeg nga gis aw rëdd wu def nii rëdd galan ko te fekk jubluñ ci ab croix wala dara. Ngi boo demee ci drapeau Angleterre yeeg yooyu, dana gis ñuy def lu mel noonu te xëy na jubluñ ci rek croix boo xam ne wàllu pas-pas la. Ndax bu dee croix bi nga xam ne wàllu pas-pas la, bokkut ak croix bee.
Ñoom dañuy def aw rëdd wu xaw a gudd ci kaw, def rëdd wu xaw a gàtt wu ko galan, nga ne du bokk. Ñoom croix ba la ñu wax ne ci seen wax ju yàqu jooju ñu ne dañoo daaj Isa, te loolu dara wéru ca, loolu lañ cay gànga, mooy seen moo lay symboliser. Waaye daal bu dee croix ba moom wàllu diina ju bokkut ak sa diina jii nga nekk lay doon, kooku sa waajur ya la fa dugal wala yow ma fa dugal sa bopp, kooku kon yaa dugal sa bopp. Dañ naan la yaa ngi fi bàyyi ay école yu bari yoo xam ne mën nga faa jànge te duñ la teg lii. Kon boo ko tànnee rek, julli ñi nag léegi daanaka moom seen diine wax dëgg Yàlla la Yàlla xam doy na, daanaka jërul leen lu bari lu ñu wax ñu ne garaawut. Léegi ngëm dafa xaw a oyof. Wallahu taala aalam.
Maraxib TV.
Alhamdulillah. Mu dee laaj bi ci tege, mbokk mi leerlu ne daa am laaj buñ tontu woon jamono jële weesu, mu xawoon ci am lu ko lënt, mooy ki nga xam ne da doon julli, bi mu demee ba nekk ci rakka bu mujj ba, mu fàttali ko ne ñaari rakka bi njëkk dafa yàqu, maanaam daal bàyyi na ci farata rek ci gàttal. Nee na bi may leeral damaa wax ne bu jugaatee day indi ñaari rakk yoo xam ne faatiha dong la cay jàng, nga xam ne kon julli gi lépp faatiha la. Mu ne est-ce que loolu juum ma ci, est-ce que seetlu naa li ma wax, est-ce que comme ñaari rakk yële nga xam ne moo yàqu daa amoon aw saar, kon kay xanaa bu jógee ci ñaari rakk yi daa war a indi saar. Waaw, lii nag moom ñaar doo ngay mën a am. Benn, nga gis koo xam ne jàng na ba am njàngam sori, su boobaa li ma la wax dong la la mën a wax nga doyloo ko, wala boog Yàlla dogal yow sa bopp nga jàng ba sam jàng àgg ca. Normal, c'est normal nag, c'est normal kuy doog a jàng, koo xam ne am njàngam tollugul fenn fi, nga xam ne wala boog xëy na am njàngam déggagul awagul ci yéen dégg yi, lii dana ko xaw a jaaxal, ndax day mel ne bu jëfandikoo xel day mel danaan waaw waa ji moom comme ñaar rakkam njëkk yàqu na te mi ngi ne war a andi ñaar rakk, kon tee mu andi faatiha ak saar. Loolu ngay kii. Waaye loola jàppal ne déedéet du damaa jum, daa fekk na rek masala mi xam naa dan la xaw a jaaxal bu fekkee koo xam ne am njàngam ak soreegut lool, waxuñu ne xamul dara nag, déedéet. Waaye ñi nga xam ne xam nañ, bu ñu xamee lan mooy alqadaawu, maanaam lii bu fekkee yow mi lii jaaxal la, da ngay dem jàngi lan mooy alqadaawu ak albinaawu, moom nga xamagut. Ñu bari dañu li taxoon ma laaj ko rek mooy lu mel nii, mooy xam naa ne ñu bari lii lañu yaakaar, dañ naan bu jógee da ca war a indi faatiha ak saar, ndax loolu daa xaw a mel ne xel moom la xaw a nangu. Kon lu mel nii maa comme loolu nga jàpp, looloo tax man ma laaj ko sax ngir bëgg a jubbanti ñooñu. Waaye ñi jàng ba xam dégg téere yi xam nañ ko, ñoom lu simple la ci ñoom. Boo àggoon ne leen alqadaaw ak albinaaw rek day daal di yomb lool. Masalan ku jàng Muxtasar Seexul Xalil, lii du nekk problème ci moom. Waaye damaa xam ne ñu bari duñ ko xam, ndax daa am foo xam ne alqadaaw nga war a jiital. Su boobaa nag kon bu jógee day indi faatiha ak saar. Waaye fii nag mu nekk albinaaw moo fi indi. Xanaa nag mënu ma mën a leeral loolu. Loolu moom c'est normal mu jaaxal koo xam ne ab niveau am àggagut foofu may doon waxee. Waaye na xam ne rek loolu mu wax moom lu leer naññ la. Ku jàng ba àgg ca dégg fiq moom lu yomb la ci moom, moom 1 plus 1 rek la, lu yomb la ci moom. Waaye ña ca àggagul nag dana leen xaw a jaaxal nii ci saaya. Waaye buñ continuer seenum jàng wala ñu dem ci ku dégg fiq, bul dem nag ci koo xam ne rek da nga koy gis muy wax rek nga def, ndax fiq dafa sew. Nit mën naa tuuti lool nga xaw koo xeeb fekk dégg na ko lool. Nit mën naa sol dara ju rëy fekk déggu ci dara. Boo demee ci ku dégg fiq, boo ko leeralee lii ma la wax rek dana xam moom lan mooy alqadaau ak albinaaw ak ban lañ ci war a jiital, rawatina ci mazhabu imam Malik nag, ci mazhabu imaamu Malik, ndax am na yenn mazahib yoo xam ne am léeg ñoo am nuñ ko déggee. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj lan mooy àtte kuy julli ab xaj romb ca kanamam. Waaw, loolu day dara nekku ci, dara nekku ci. Doon xam naa mbokk mi koy laaj xëy na daa am benn xadis boo xam ne xaw naa bëri ay coow, waaye daal xadis bi mel na ne bëri na daal ñu xaw a jaaxal. Wala kulli xaal, bu dee ci mazhabu imam Malik bokku jënguñ ci yi yàq julli ñu ne ab xaj wala dara bu rombee sa kanam. Am na rek benn xadis, dafa naa Abi Zarrin al-Xifaar yi, xadis bu bari coow, mu ne ki nga xam ne day julli xaj bu ñuul sax la wax, xaj bu ñuul jaar ci kanamam wala mbaam wala jigéen. Waaye xadis bu mel noonu moom Sayyidatuna Aïsa moo ko njëkk a daj, donte boroom xam-xam yi nee ñu Aïsa daal ku jàmbaar la, waaye nag xëy na xadis yëpp mënu koo dégg, mënu koo dégg. Defe naa am na boo xam ne Abu Hurayrata la, ndax Aïsa dañ ne loolu mënta nekk, ndax may yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana julli may nekk ci kanamam te du dagg ak julleem. Defe naa Ibnu Abbas it nee na mas naa jaarale am mbaam ci kanamu yonente bi. Loolu yeneen la, xam naa ñi yëngu wàllu hadis bii lañ war a jiital ndax dañ ko war a taqiya, dañ ko war a itlaaq, loolu moom leneen la, du ma ci jéem a tarjeexal dara. Waaye daal li ma gën a jàpp te bu dee ci mazhabu imam Malik bii ñuy tontoo moom, julli ak bàyyi ma romb sa kanamam Sa kanam, loola du dara yàq dara ci sa julli, insha Allah, wallahu aalam.
Maraxib TV.
Bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu lan mooy al mutaa. Xam naa nikaaxul mutaa la bëgg a wax, mutaa, ndax baatub al mutaa moom mooy ab yóbbal rek. Lan mooy nikaaxul mutaa? Xam naa moom la bëgg a wax, li ñuy tuddee mariage temporaire, maanaam sëyub contrat. Loolu mooy baat bi. Bu dee loolu nga bëgg a laaj, nikaaxul mutaa buñ ko waxee mooy lan? Mooy Alioune Badara Ndiaye am jigéen joo xam ne da ko nangoo may boppam, wala boog am jigéen, ndax bu dee may bopp masahi bi ñu bari nangu nañ ko, waaye bu dee nikaaxul mutaa li ñu ci jublu rek mooy Alioune Badara Ndiaye daal dafa dem Ndakaaru wala mu dem Tamba wala mu dem Kaolack wala sax demul fenn, daa nekk fa mu dëkk, daa nekk Touba gam nekk, mu takk jigéen, takk boo xam ne dañ koy wutal àpp. Waaw, dañ koy wutal ab àpp. Léegi sëy bi daal dama lay takk ba feeg màggalu Tuubaa, feeg màggalu Tuubaa. Su boobaa nag ndaw si moom day nekk jabar, jabar la rek comme yeneen jabar yi. Bu ca doom juddoo doomam la. Xëy na yenn àq yu bari yi ci wàllu sëy dëggantaan nag moom mën na caa bañ a am, damay tënk rek. Ndaw sa tamit bu demee ba màggal Tuubaa jot, sëy bi moom day tas. Bu tasee tamit ndaw si day iddawu, ndaw si day iddawu. Loolu mat naa bàyyi xel. Loola nag moom daga noon na, amut werante, maa ci jamonoy lislaam, jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam daga na loolu nañu ko ngir xëy na loraange yu daa am ak yu bare bare bari. Léegi nag ginnaaw bi nag li indi coow li mooy lan? Mooy ndax mujj nañ ko araamal wala mujj ñu ko araamal. Foofu la coow li nekk. Moo tax boo demee ci chiites yi, ñoom dañuy wax nikaahul mutaa moom ci alxuraan la wàcc: fa mastamtaatum bihi minhunna fa aatuhunna ujurahunna farida. Nga xam ne nee ñu ilaa ajalin musamman sax amoon na ci ni ko Ibnu Abbas waxe. Am na ñoo xam ne am na ay xadis yoo xam ne fatxul Makka wala Xaybar, xadisu Ali ibnu Abi Talib radiallahu anhu, sunu imaam, am na ñu ne yonante bi mi ngi ko araamal ca fatxu Makka, ñu ne ma ngi ko araamal ca Xaybar mook yàpp mbaam. Te wax jooju mooy waxi jumhur, mooy wax ji gën a dëgër. Am na ci ay borom xam-xam yoo xam ne dañ ne déedéet, xadisul mutaa moom alquran moo ko andi woon, te dara alquran yi ba léegi muxkam la, dara terewu ko. Nga xam ne ba léegi dañuy jàpp ne nit mën naa takk jigéen sëy boo xam ne daa am fu muy yem, waaye nag mboolem lu ñuy sàmmoon ci wàllu sëy moom da ci am, day am can, am lépp. Bu ca doom juddoo doomam la, te bu sëy ba jeexee day am iddawu wala istibra, day am iddawu, day am istibra. Nga ne dat ba moom bu jotee jëru jëkkër ji naa ko fase naa la, déedéet, mooy jeexal boppam. Bari na lool ay xeeti wax, bari na lool ay xeeti wax. Waxalaa kulli haal, xawlul jumhur moom ba ci mazhab Maalik bi dañuy wax ne day maanaam dëgganut. Xëy na ku ko defoon nag sëy bi duñ ko jàppee njaalo, maanaam ku demoon def ko ba ci mazhab mazahib bi dañuy wax ne ku ko defee duñ ko jàppee ne loola moom loola njaalo la. Ku mel Ibnu Abbas radiyallahu anhu daa jàpp ne loola kenn terewu ko, ak ñennat ci ay saxaaba ak ñennat ci ay taabixiin ak ñu bari ci ay borom xam-xam. Waxalaa kulli haal, bu dee ci mazhabu Malik wala nga ne al mazahibul arbaa, ñoo ñëpp dañuy wax ne sëy boobu dëgganut, donte nag nanguwuñ ne ku ko def dañ koy jàppe ku njaalo, waaye day jàpp ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam tere na ko, day araam ba yowmal xiyaam. Al imaamu Shafii, sunu imaam radiyallahu anhu, nee na gisuñu dara ci lislaam loo xam ne dafa daganoon ñu araamal ko, daganalaat ko, araamalaat ko, lu bokkut ak nikaahul mutaa. Wallahu taala a'lam.
Maraxib TV.
Bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu xaraf luy atteem ci lislaam, mooy sunna la. Waaw, sunna la, xaraf ci góor sunna la, sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee xaraf ci jigéen nag, bu fekkee ne du lor, insha Allah loola teraanga la ca moom, doonte coow li bari na ci, waaye dañoo desee xam rek. Léeg-léeg nga gis ku ci wax naan lislaam daganal na ko, déedéet, doo tëbtal ne lislaam daganal nañ ko rek, dañuy xool kaa bi rek. Bu fekkee dem nañ ba xool gis ne kii kat lii da koy lor, kooku lislaam da koo far araamal. Bu fekkee gis nañ ne nag kii kat am na lu ñu war a dindee ci moom, xarafal jigéen bi lislaam di wax du dara. Li ci mat a leeral, nit ñi léegi dañuy wax duñ xàmmee lu lislaam andi ak lu mu andiwut. Xarafal jigéen lislaam andiwu ko, santaanewu ko. Lislaam andiwu ko, santaanewu ko. Bu fekkee dañ koy def te du lor nag, terewu ko. Waaw kay, gis nga sax ba tey santaanewu ko de, dana terewu ko ba léegi. Bu fekkee dañ koy def te du lor, ba tey lislaam obligé wu ci kenn.
Waaye rek dana terewu ko. Nga ne kon kooka def ak bàyyi la moo ci am. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa ñëwoon fekk aaday arab yi ñu daa xarafal jigéen. Kon léeg-léeg nga dégg ñu def ci ay débat yoo xam ne nga xam ne ñi ciy wax ñëpp dañoo xamul rek. Yonent bi mu ñëwee, yonent bi ah waaw loolu moom nu mu demee, ñu expliqué ko, mu ne kan moo koy def, ñu ne ko mère Njóoba. Waaw, mère Njóoba, ñu jiiñ ko mère Njóoba rek. Waaw, mère bi sant Jóob, ñu ne ko mère Njóoba de moo koy def. Mu ne nañ dem, ñu dem ba ca mère Njóoba, yaa koy def, noo koy defee? Mère Njóoba expliqué, yonent bi ko déedéet, kon day xanaa da nga koy defee nii ak nii ak nii, waaye boo defee nii lii lor mën na caa génne. Gis nga kon aada la joo xam ne yonent bi fi la ko fekk, bu ñëwee sëntaanu dara, ba mu laajee ka war def, mu laaj ko, mu ne ko da ngay wattandiku lii, del tonni ci kaw te bañ a gaañ bu mënta ñàkk. Li koy waral mooy lan? Mooy day am jigéen ñoo xam ne li ñu tuddee lèvre, maanaam seen awra, seen tuurukaay ndox day am lu mel ab morceau bu cay génn, day ëpp. Morceau boobee nag day faral di indi sobe, te it mën na indi gàcce ci jigéen. Loolu la ñuy tonni. Moo tax yonent ne ko kon da ngay tonni waaye bul dagg, maanaam bul fekk jim lu bokk ci awra bi, ci cër bi, nga di ko dagg. Bindee ba ñi xamul nag di ko def ndeysaan ngir bëgg a topp seen aada rek, moo tax wàllu aada la, ña koy def seen mbirum bopp la. Kon lislaam amu ci def, amu ci ak dindi. Kookee nag nga xam ne daa am lu mel ne feebar, mais xeetu chirurgical rek la, xeetu chirurgie la, maanaam lu bokk cër boo xam ne bokkul ci daanaka yaramu doomu aadama wala da koy ñaaw, ñu di ko dindi, loolu rek la, question bu simple la. Su ko dee ña xam wàllu docteur nag ñoo gën a yey ci wax ca, ñoo gën a yey ci wax ca. Su ko dee ñooñe buñ koy wax, buñ ci dugal wàllu diine naan kii day xeex diine, kii day def nangam, déedéet. Nañ xool rek bu dee luy jariñ la, insha allahu rabbi loola lu baax la te ña koy def man ko. Bu fekkee loo xam day dem bay lor wala ka koy def mënu ko nag, kooka lislaam santaani ko, yoonam nekku ci bañ ko koy jiiñ. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu lan mooy àqi ñaar ñoo xam ne dañoo associé, dañoo bokk. Seen àq de mooy kenn ku nekk rek jox sa morom àq. Bu kenn lekk alal jàmbur ci caaxaan, bu kenn lekk ci alal ji te amoo ci àq, bu kenn wax ñàkk wax dëgg mooy ay fen sa morom, bu kenn jéem a wor sa morom, bu yëfi tàmbali xaw a metti dem ba neex kenn ki bëgg koo war ba cee génne morom ja. Moom daal lan mooy seen àq bu ma ko bëggee gàttal mooy kenn ku ci nekk loo xam ne bëggoo ko def, bu ko def sa morom rek. Allahu a'lam. Ndax lu jub ñëpp xam nañ ko, lu dëng ñëpp xam nañ ko. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj sol dàll, ndax dagan na ñuy sol dàll ci jullee néew? Julli yëpp, même bu dul jullee néew, julli farata dagan na nga sol ci dàll, ci sartub dàll ya na nekk dàll yoo xam ne wóor na la ne laab na, set na wicc. Incha allah bu fekkee wóor na leen dàll ya laab na, set na wicc, subaa loola dagan na. Waaye nag am maa yow mi nekk Sénégal du ma la ko conseillé, ndax bu ñu nee dagan na mooy lan? Est-ce que dagan na bukk rek na dañ la ko sant? Déedéet, dagan na mooy maa qabilal amrayni, mooy loo xam ne nangu na lii, nangu na lii, mooy yow la neex, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Léegi nag loolu bu fekkee da ngaa nekk ci dëkk wala réew moo xam ne ñoom dañ koo miinut ba boo ko defee mën nañ koo réyal, bal mën naa jur coow sax, su boobaa nag loola bàyyi ga moom day daal di gën, ndax comme dafa dagan, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, te ñii seen ñàkk a xam àgg na foofu, ndax xëy na aada ji moo ko nangut, su boobaa la gën rek mooy bàyyi ko. Kon nag bul dégg ñu ne dagan na ba tax ngay dem di ko def, su ko def nit ñi del xool bët bu aay wala muy jur coow. Mooy la Sëñ Tuubaa jàngale woon ca al Jawharu Nafis bim naa walaysa mufdiyan li sharin akbari. Lii baax na, xëy na dara nekku ci, waaye boo ko defee mu far jur coow loo xam ne dara matu ko woon, te boo ko bàyyi woon du wàññi dara, bàyyi ko rek noppal sa bopp. Loolu nag dégg diine moo la koy may. Boo déggul diine fa ngay nekk di xuloo nag naa ko da ngaa jàngut ak fekk yépp yow yaa desee yeewu rek. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi dañ daan julli di sol seen daal, waxuma la julli ne waaye jullee farata, julli farata bu fekkee daal yi set na wicc, ni ki daal yi sang ak yu mel noonu. Amma li ci mbokk mi yokk ci laaj bi ne koo xam ne dafa ànd ci jullee néew te xamut ñaan gi ñuy ñaan, maanaam bu ñu jullee néew li ñuy wax nu muy def ak ndax jar na mu fay taxaw. Aha kay, jar na mu fay taxaw, da koy jéem a xam, jeex na, da koy jéem a xam. Maanaam mbiri àdduna lu mu ci xamut, bu bëggee tukki xamut yéen kayit ngay wuti nu muy def, est-ce que day toog ne kon damay toog? Déedéet, da ngay dem laaj ko. Ku bëgg a tukki kat nangam, wutal lii, wutal assurance, wutal nangam, relevé de compte, wutal nangam, nga ko dem. Kon sa wàllu diine ni nga xamee ne yow boo faatu woon léegi, imagine toi mu dee Alioune Badara daa ñëw daa ne man xaw ma bu ñuy jullee ne lu ñuy wax, kon damay bàyyi. Alioune Badara est-ce que du xalaat ne moom bés bu faatoo bañ tëral ko, bu ñëpp defoon ni mu def moom, maanaam yow mi wax loolu, bu ñëpp defoon ni yow, ñoom ñëpp ne man xaw bu ñuy jullee ne lu ñuy wax xaw ma ko. Léegi yow boo faatoo kon moo lay jullee? Ak est-ce que da nga tànn ñëpp dem bàyyi? Comme yow loolu nga bëgg a def mooy bàyyi jullee ne ko dem sa yoon, boo faatoo ñëpp def noonu nag doo ko gërëm.
Est-ce que d'accord nga boo faatoo ñu nekk ci ginnaaw ñëpp kenn du ci man li ñu jullee néew, ko mel ne yow doo ko gërëm. Koy bokkal ci ñiy jëmale yëf yi kanam, waaye bul bokk ci ñi koy delloo.
Maraxib TV.
Kon muy jullee néew li ñuy wax yomb na, boo ko jàngee semaine bi balaa jeex incha allah yow nga génn ci. Bu ëllëgee bu ñu jullee néew nga topp ci ginnaawam, bu ñuy ñaan nga ñaan allahumma innahu abduka bam jeex. Même bu fekkee mënoo ñaan googu, boo taxawee ci ginnaaw, bu dee néew bi góor la, neel allahumma ighfir lahu warhamhu, allahumma ighfir lahu warhamhu, allahumma ighfir, di ko dee ko wax rek bañ ne assalaamu aleykum. Bu dee jigéen nga ne allahumma ighfir laha warhamha. Léeg-léeg bu ñu waaye jullee néew, léeg-léeg am ko wax ca rajo ba, bu dee rajo am na, ne ku ko man na wax li ñuy wax bu ñu jullee ne, ku ko mënut na wax yàlla na ko yàlla jéggal te yërëm ko. Wala boo ko day wax ci olof sax baax na, waaye nag loolu gàcce li ci jullit, bis bu set ngay jël niveau bu mujj ba. Ñun d'accord fii ci àdduna, d'accorduñu ci misaal bu dee wàllu am-am, ñi am milliard, ñi am million, ñi am astuut, ñun kenn nangu cee bokk ci ñi am astuut, duñ jël niveau bu mujj bi, déedéet, kenn du ko jël. Bu fekkee ci wàllu teraangay àdduna kenn nanguut jël bu mujj ba, mais bu dee ci wàllu diine nga gis koo xam ne ah man daal comme bii baax na rek naa jël bu mujj ba, loolu gàcce la. Kon boo mënta jéem a nekk borom xam-xam, kun aaliman, hadis ba bokk la ci borom xam-xam yu mag yi leeral diine, nga xam ne lu lënt ñu mën koo leeral. Bu fekkee mënoo ko nag, nekkal mutaallim, mooy nekk ci digg bi, mooy day del jàng sa diine di ko xam. Ah man daal nekkum borom xam-xam boo xam ne man damay mën a leeral lu bari, waaye man sama mbiri bopp moom lu ci bari leer na ma, te la ca leerut dama koy laaj ñu wax ma ko rek. Waaye bu nekk ca suufa suuf nag, lu ñu wax nga ne mënuma ko, mënuma bu ñuy jullee ne lu ñuy wax mënuma xuróot, mënuma nangam, parce que mbiri àdduna dara lëntu la ci, loolu gàcce la. Yàlla nañ ci yàlla musal. Kon na nga koy jéem a jàng ba keroog nga di ko mokkal nag, boo defee ci julli néew di wax yàlla na ko yàlla jéggal yërëm ko rek insha allah. Wallahu taala a'lam.
Maraxib TV.
Alhamdulillah. Mu dee laaj bi ci tege, mbokk mi leerlu na ñi nga xam ne dañuy dawal ay wata, léeg-léeg ñu di ci fiir ay dàbba, ay sëndax ak ay gunóor ak yu mel noonu. Waaw, loolu moom day dugg ci ad daruraatu tubixul mahduraatu. Lu jëm ci wàllu rey dàbba yi, lépp loo xam ne loola da nga caa mënul dara, xam nga mënoo di dawal oto ba noppi bëgg a xam li nekk ci suuf. Mun daal lépp loo xam ne mën nga koo moytu, mooy gis nga ko mën koo moytu te loola loru la yàqalu la dara, kooku da nga koy moytu. Loo xam ne nag mënoo koo moytu, ah su boobaa nag ñu xam ne kon loola lor la, loola suñ borom du ci topp kenn. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, wala bokk laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. La nga mënut, sa kàttan mënu ca, mënoo di dawal ne damay moytandi ko sànqal lañ yi ak nangam, alors que yow gisoo leen sax. Am na ci yoo xam da nga ko rey moom doo ko yëg, nit ñi ñooy xam ne rek yow rey nga nangam. Su boobaa nag incha allah loola moom ñaan suñ borom mu jéggal nu, mu di ñu ko jéggal rek, te sax duñu ko topp nag incha allah. Wallahu aalam. Ama laaj bi mbokk mi laaj mu ne xeetu jiit ak jaan ak nangam yooyu loo ci gis te rëyoo ko ndax da nga cee am bàkkaar. Waaye yu mel noonu de loo ca gis te xam ne boo ko rëyut dana lor doomu aadama, loolu day mel ne rek nga gis sa mbokk moo xam ne ma ngay yàqu la dara, wala oto nga koy waaj a fiir, wala jaanoo nga koy waaj a lor, nga mën ko ko wax ne cell waxoo ko ko. Kon lépp loo gis muy xeetu bàyyi ma loo xam ne xam nga ne lii day lor doomu aadama, boo ko bàyyee incha allah kooku moom da nga ko war a rey. Boo ko rëyut nag dañuy jàpp ne ak càggante la, bu ëllëgee bu loree keneen kooku mën nga koo amee la àq. Mi ngi mel ne rek nga gis kuy waaj a daanu ci sawara waxoo ko ko, wala kuy waaj a jóg ci ak dëkk nga ñàkk ko ko wax. Gis jaan joo xam ne ma nga rëcc, xam nga ne kii boo ko rëyut ma nga jëm ci nit ña, balaa yàgg nga dégg ñu ne màtt na fa kenn, incha allah nga ne cell waxoo ci dara, kooku moom nga gis innamal mu'minuuna ixwa, da nga koo ñàkk jëfandikoo, ndax xam nga ne bu fekkoon sa kër la jëm doo ko nangoo bàyyi. Boo gisoon jiit mu raam jëm ci say doom, kooku doo ca nangoo maanu. Kon boo ca maanoo rek day mel ne ñàkk a taxaw ñoo xam ne lii kat mën na leen a lor, day daal dugg foofa. Wallahu aalamu. Bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj istixaara ndax dagan na, waaye bu dee bi sariya jàngale de moom waxuma la dagan na, waaye dañ koo santaane, te moo di julli ñaari rakka ñaan sa borom li ngay def istixaara, suñ borom tànnal la. Te it bala nga ko def nag day fekk jëlagoo décision, maanaam bëgg ngaa takk ndaw si, waaye nag duggagoo ca biir nga doog a def istixaara bala ngaa wax ak moom, bala ngaa def dara. Nit ñi nag léegi li ñuy def ba ci sëriñ si ñuy seetloo sax dañuy dugg ba ca biir nga ne moom mënatuñoo génn, doog a dem naan seetal ma ba xam. Déedéet, bu dee ci istixaara ci sariya moom moo da nga koy defee ne ko yonent bi jàngale woon rek, julli ñaari rakk jublu ci istixaara, Ñaan suñ borom soxna si may waaj a takk bu gënee ci man Yàlla na nga ñu jubal te barkeel diggante bi, bu gënul nag Yàlla na nga ko gàntal yow suñ borom. Su ko defee nag boo noppee boo jéemee gis mu dëgër, gis ñu di la gàntal, gis ay jafe-jafe, booy boo nga bàyyi. Loolu nag mooy tànnaloo Yàlla suñ borom subhanahu wa taala. Amaa yeneen yi ñu ci jëfandikoo nag loolu moom sariya amul benn bum ci jàngale. Xëy na yenn yëfi mag ak yëfi cosaan ak mbir lay doon. Wallahu a'lam. Mu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj, boo demee di julli ji àjjuma fekk imaam yéeg ci kaw minbar ba waaye xutbaagut, ndax da ngay naafil wala déet? Loolu wuuteeg borom xam-xam am na ci, waaye bu dee ci mazhab imaam Malik bi ñu tontoo dañ naa ne déedéet, dañ koy sib. Wan naflu in jalasa fawxal minbari imaamu jumaatin faxat kurhun duri, Sëñ Tuubaa ca nu mu tuddati al jawharu nafis nee na imaam bu xasee ba toog ci kaw minbari kepp nga faxat la ci teg kepp, nga ne xutbaagut daa toog rek, xëy na ñuy nodd wala yu mel noona, kooku boo ñëwee sib nañu ngay naafila. Loolu yoonu Maalik la, wa illaa yeneen mazahib yi incha allah ba ci xadis yi am na yu ci tegtal ne même boo ko fekkoon muy xutba sax da nga war a def ñaari rakka ngir xutba, ngir xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam daggee ab xutbaam ne benn waaye jógal nga julli. Waaye bu dee ci ngeerum Maalik moom bu imaam toogee ci kaw minbar bi te xutbaagut dañ koy sib, waaye bu imaam doon xutba moom day xaraam ngir seeni tegtal ñoom it, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi leeru ne walis luy ab atteem. Waaw, walis te bala ñoo laaj luy atteem mooy luy njariñam ba noppi. Walis lu ci ëpp ay fo wala ay caaxaan, comme lim naan mag ñi lañ ko daan tere, ñoo yey di ko tere ndax amul benn njariñ. Tey du ay teggin, bu dee da nga cee bëgg a woo nit ku jub ñaari du ci woote. Kon daal loo xam ne amul njariñ, lu amul njariñ nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na min husni islaamil mari tarkuhu ma la yaxnihi. Ku bëgg a rafetal diineem lépp lu amul njariñ da nga koy bàyyi, ndax woo nit ki nga woo ko ci turam mu gën a rafet incha allah loola dara dàqu ko. Waaye walis moom yëf la yoo xam ne daal incha allah bàyyi ko moo gën, wallahu a'lam.
Raxib TV.
Alhamdulillah. Mu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj wax ci biirum njàpp wala boog ñuy noddu ngay wax, ñaar yépp dagan na, ñaar yépp dagan na. Noonu xam naa mbokk yu bari danañ ci xaw a dégg yeneen xeeti wax, waaye comme ñun dañuy tontu ci sariya rek, te sariya moom day laaj looy tontu faaw mu am cëslaay. Mooy booy jàpp di wax, liñ ci gis ci téere borom xam-xam sax moo di ak sib. Sib gi mooy bu fekkee ne sax wax ji amul njariñ. Moo tax yooyu mat nay leeral, ndax léeg-léeg nit ki mën nga ne ko doo wax rek, nit nuyu ko mu bañ ko fayub nuyoo, te loolu nga ciy jëlee bàkkaar. Kon booy jàpp même bu fekkee sax kenn nuyu wala nga bëgg a wax nii rek, daa fekk ne la gën rek mooy bàyyi, mooy booy jàpp nga concentré sam jàpp ba noppi. Naka bu ñuy nodd it, bu fekkee amoo jënn yitte, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la santoon mooy ngay déglu nodd gi di wax kii nodd li muy wax. Kon boo jëfandikoo sunna doo talay wax jeneen wax. Bu Yàlla dogal am keneen kuy ñëw di la wax leneen loo xam ne farata la nag, kooku moom danga koy wuyu. Saxaaba yi dañ daan nodd ñuy wax, donte am na léeg ay xadis yu ci rot, malaaka mi da koy rëbb nanga, xadis yooyu yëpp boroom xam-xam yi nee ñu wérut. Léeg-léeg nag day am boroom xam-xam yoo xam ne ñoom même bu fekkee xadis wérut, ngir bëgg a yar nit ñi dana tax ñu jël xadis ba teg ko fa rek. Su ko dee ko wax rek ñu ne ko xadis bi kat am na xadis kat bu ne nangam, fekk lañ jublu moo yar nit ñi. Xam bu dee ci ni ñuy tontoo nag moom faaw dañuy jéem a bàyyi xel yi wér yi wérut. Kon booy jàpp bu fekkee am nga yittey wax joo xam ne farata la wax ko, bu dee amoo yitte nag noppi ko daa gën. Kon xëy na boo ko waxee ci anamuk sibeel la rek. Na ko bu dee dañuy nodd, bu fekkee yaa ngi jëfandikoo sunna mooy nettali kiy nodd li muy wax, kooku boo ko defee doo tala wax leneen. Amaa nag day mettil sukuraat ak nangam, wax dëgg loolu gisuñ ci nag benn cëslaay. Xëy na ña ko wax ku ko leer la ci ñoom du ñàkk ñu indi la ay delloo, waaye bu dee ci sariya daal amu ci benn wax, te saxaaba yi moom daañu ko def bu wér a wér a wér. Wallahu taala aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj ñaari Seex yu góor bu ñu takkee ñaari Seex yu jigéen. Laaj bi moom ay Seex amu ci solo, neel rek ñaari ñu bokk rek, ñaari ñu bokk ñu góor bu ñu demee takk ñaari ñu bokkuñ jigéen, ndax nekk gañ nekk ay Seex loolu amu ci solo. Bu fekk mbokk mi daa jàpp ne nekk gañ nekk ay Seex da ci am solo, loolu amul njariñ sariya moom. Moom nañ bokk rek ñaari mag ak rakk daal yu góor bu ñu takkee ñaari mag ak rakk yu jigéen, ndax bu jenn mag ju góor ja faatoo ka ca des sañ naa donn soxnaam. Nee naa ba tey donn soxnaam dañ koy wax nii rek waaye amut, xëy na waxin la rek. Mooy ki fi jóge bu fekkee da ngaa takk soxnaam dañ koy tudde ak donn, waaye loolu du donn, ndax donn moom Day nekk loo xam da nga koy jël noonu gratuitement, sa àq la. Kon xëy na buñ dee jubbanti laaj bi rek dañ naan ndax bu kenn ka faatu woon ka ca des sañ naa takk soxnaam, ñu ne waaw, ku ca mën a faatu rek ka ca des sañ naa takk sa soxna, moo xam mag ja la moo xam rakk ja. Li olof yi di faral wax naan bu fekkee mag ja faatu rakk ja dana ko sañ a takk, waaye bu rakk ja, loolu moo ay waxi kese la. Xëy na loolu ci seen wàllu aada, ci wàllu aada, waaye bu dee ci lislaam moom insha allahu rabbi sa rakk bu faatoo soxna sa bu idda woo def la mu war a def, bu jeexee sañ ko ko takk. Takk nag lay doon, du nekk ak doon takk comme moom na mu ko takke woon rek. Naka noonu rakk ja bu faatoo même chose, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk mën naa takk soxna si moroom. Luñ cey tere rek xëy na seen wàllu aaday bopp, waaye lislaam moom daganal na ñaar yëpp, wallahu aalam.
Maraxib TV.
Bu dee laaj bi tege mbokk mi leer daa am soxna, soxna si di tuur ndox, maanaam di saw lal. Nee ñu ne ko nag am na daal mag ñi luñ ci wax yoo xam ne soxna sos waroo koo yore. Mooy laaj ndax loolu sariya ko wax, waaye yaa ko waxal sa bopp, yaa ne mag ñi ñoo ko wax. Yan mag la ak mag yooyu fan lañ teg seen wax? Léeg-léeg mag danañ jël waxam, léeg-léeg duñ ko jël. Nekku ne li nekk mag rek a tax lu mu wax ñu jël ko, déedéet. Al imam Malik rahimahullahu taala wa radiya anhu, bu masaan di jàngale day toog ci barabu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bu waxee ba mu yàgg mu jël loxoom teg ko ci barabu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ne kum mën a doon, fekk moom boppam sax lay léebu, kum mën a doon bu waxee ba noppi wax ja mën naa am luñ ca jël am luñ ca dut jël, ba mu des kii yonente bi sallallahu alayhi wasallam ay waxam lépp lañ jël ndax dafa am garantie. Amaa bu dee waxee mag ñi nag li ñuy nekk nekk ay mag, am na ku leen mag te waxoon na ba noppi mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te kooka lañ garanti ay waxam. Kon bu ñu waxee dara dañuy xool seeni wax nu mu def ak waxam moom. Nga nekkul nag liñ doon ay mag rek tax na luñ def rek ñu ne dañ koy jël, déedéet, du noona. Loolu sànkoon na yéefari maa wajadna alayhi abaana, bokk na ci li leen tee gëm Yàlla, dañ ne ñun suñ maam yi lii lañ daa def duñ ko bàyyi. Loolu nag musiba la, ndax bu fekkee loola nekk lu baaxut da nga cee sax ba faaw rek, déedéet. Kon jigéen juy tuur ndox dañuy jàpp ne tuur ndox nattu la comme ni góor di tuure ndox. Fekkee day tuur ndox ci lal, yow mi boroom këram am nga ab liggéey. Liggéey ba mooy lan? Mooy jéem koo dimbale ci wàllu xam-xamu docteur, ndax tuur ndox li koy waral rek ci docteur yi ni ñu koy jàngalee mooy fa nga xam ne mooy ëmb tuur ndox ma, raakol boo day mel ne day xaw a oyof, mu ne léeg-léeg day bàyyi ndox muy génn. Am na ñoo xam ne ay xeetu toqal ndox la ñuy def, yooyu yëpp boo demee hôpital dañ koy faj. Boo defee daal buñ ko ci ñaanalee ba noppi, jëkkër ji na muy def mooy jéem koo yóbbu hôpital. Ni nga xamee ne yow bu doon jëkkër ji, imagine bu doon yow, est-ce que sa bëgg nga sa soxna jekk-jekk jël ay bagage ak say doom dem yoonam? Ñu ne lan? Ñu ne sama jëkkër day tuur ndox. Xam nga bëggoo ko, lu tax kon ñu di la digal ne la sa soxna si def ko? Déedéet. Bu fekkee ne képp ku nekk ak nit, nit ki am sikk rek ñu sànni ko ci àll ba, loolu est-ce que jikko ju rafet la? Est-ce que looloo tax ñu tànn la? Bañ lay tànn naan la yaay jëkkër, dañ ko muur guddi indi ko ngir lan? Ngir xam ne ku bari sikk ngi nii, waaye na nga ko suturaal. Yow soxna si tamit, Alxuraan ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, ku ci nekk da ngay suturaal sa moroom. Kon nag boo àndeek jigéen wala nga ànd ak ku mën a doon nga gis ci sikk, xamal ne loola kat Alxuraan teeloon na la ko wax, nee na la góor gii ngay àndale dafa am sikk, waaye yaa koy suturaal. Soxna sii ngay àndal ñëkkul nga fekk ci moom ay sikk. Léegi boo ko bàyyee mi ngi tuur ndox, dimbali woo ko, taxawu woo ko, nga fase ko, léegi nu muy def? Keneen da koy takkaat. Kooku bu ko takkaatee gis ne kii day tuur ndox, boo liggéey keneen takk, bu yàggee day siiw ci koñ bi, siiw ci ñëpp, ñu ne moom de fu mu dem tuur ndox moo koy jële ci sëyam bi, te lépp yow jëkkër njëkk ji yaa ko teg. Ñu nettali fi benn nettali, benn nit ku baax a baax a baax daa yor soxna su doy waar lool ba jéggi dayo, ñëpp xam nañ ko. Waaw, siis mboolem lu ñuy sikkal ci jigéen rek am na ci moom, loo xam ne war naa mën a tax ñu bàyyi jigéen yépp, moom da koo dajale. Biñ ko laajee nag, waa yow sa soxna si ndax da ngaa xamul nangam bi muy def ak nangam? Mu ne ah kay. Ñu ne ko waa lu tee nga bàyyi ko? Mu ne ah man xam naa sikkam ba noppi, Yàlla nattoo na ma ko ba dund naa li ma ciy dund, léegi damay jàpp ne rek mooy sama nattu ci suñu borom, ma suturaal ko. Léegi su ma ko fasee, am na geneen góor goo xam ne xamutoon sikk bi, bu ko takkee dana ko xam, kooku dana ko fasewaat, kooku am na geneen góor ku ko xamutoon dana ko takk sub. Léegi man naa ko suturaal ngir keneen bañ koo xam, man xam naa ko ba noppi moom. Léegi nag man naa ko téye ngir mu bañ a dem di lori keneen ak ngir keneen di bañ a xam ayibam. Xoola kooku li tax muy téye soxna ak ñun li tax ñuy téye soxna mooy bànneexu nekk jàmm ak salaam, boo nekku rek sànnil ci àll ba. Noonu lañ mel. Kon léeg-léeg nit ki da nga ko téye ngir lan? Ngir sutura. Xamoo ne loola mën nga cee amee àjjana. Wallahi li gën a néew ci liy dugal nit àjjana mooy liñ yaakaar, mooy lan? Ay julli, ay wérd, ay nangam. Loolu mooy li gën a néew ci liy dugal nit àjjana.
Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ba tàyyi diw dugg na àjjana ngir nangam, daanaka te mus cee boole yooyu wala bariwut. Ay xaj bu màndal ak ay sutura sum suturaaloon kenn ak ay nangam ak yooyu rek lay tudd. Kon li gën a gaaw ci li ñuy yéege, li ñuy àggee ci Yàlla, li ñuy amee àjjana mooy yu mel nii. Soxna si nga suturaal ko, bu xëyee nga fexe ba suturaal ko, mu fóot ay séram ndànk-ndànk, nga dem gëstu ji wàllu hôpital ndànk, kenn du ko yëg, wut ay ñaan wàllu olof wàllu nangam, lépp loo xam te lislaam daganal nga di ko def ba keroog soxna sa wér. Xam nga ne soxna soosee day xawma ku lay yebati, waaye moom du ca bokk. Na ko noon am sa jëkkër mu tële wala mu mel nanga wala mu am ay sikk, nga di ko kii toppatoo ko, waa koñ bi kenn xamut, naa ko dégg naa fii nanga kat, wutal naa la fii garab, defal naa ba mu wér, kooke da xawma ku lay manqué de respect, waaye moom du ca bokk. Nit noonu lañ koy téye.
Maraxib TV.
Dañuy wax ne ki nga xam ne dalaa ji teraanga nga ji ko teraanga, kooku loolu yomb na, loolu yomb na, wax dëgg Yàlla loolu yomb na, doy na sëkk. Ki la warmaal jox la respect, jox la cër, di la dimbali, yow it nga warmaal ko jox ko cër, loolu yomb na, loolu ñëpp ko man. Waaye li jafe nag mooy ki nga xam ne moom dafa naqaree téye nga téye ko, ki melut ni mu war a mel ba dem nga mën a ànd ak moom, ñu naan la yow de jàmbaar nga, kii noo mën a ànd ak moom, ñëpp bàyyi ko. Waaw, ba noppi nag du la sànk, doo ko doo ànd ak moom ca lam bëgg, da nga yor sa jikko ba noppi nag de mën a ànd ak moom njëkk ak teraanga ndànk-ndànk. Loolu moo jafe, loolu mooy ak nite. Boo dégg ñu naan yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ci nit ñi, bul defee ne ak wàllu jaamu Yàlla gi doonte moo leen gën foofu, waaye déedéet déedéet. Wa innaka la ala xuluqin la Alxuraan wax, jikko ni muy comportement lu jafe la. Kon nag sa soxna soos yi àndal ak moom di ko gunge ba keroog mu wér ci jàmm ak salaam, incha allah moo gën rek nga salaf ko ci àll ba, bu ëllëgee keneen takku xam ci moom loola. Waaw, wax dëgg Yàlla ay mbiram daal di siiw. Teewul nag kenn néew la bul ko fase, waaye nag bul sukkandiku ci wax yooyu di ko fase. Mu ne ba mën a ànd ak moom nga xam ne xëy na lii kat yow da nga koo mënut, bu la neexee nga fase ko ci sutura, waaye nag lee daal ànd gi daal bu mënee am moo gën, waaye kenn du la ci forcé nag di la lor, déedéet, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi la leerlu ne nit bu bayee ba noppi ndax dana dagan muy jaay mbay mi, maanaam doog ci génne asaka? Tontu li mooy déedéet. Bu ko defee rek def na luñ ko deflewut, te am na ñu ne asaka ja du baax. Lenn lu ci nekk bu la Yàlla ne génne ci asaka, ay waaye defal ni mu la ko sant rek, moo gën nga di ci dugal ku la jaayloo, ku la jaayloo. Boo bayee ba noppi génneel asakay mbay. Alxuraan wa Aatu xaqahu yawma xisaadihi, maanaam bi mu ñoree ba nga bañ mën cee génne asaka rek, Alxuraan nee na gaawal génne bala ngaa maye, bala ngaa def dara, gaawal dagg rek. Waaw, asakay mbay, mbay nga dugub ba noppi séddale ko fukki xaaj, jëlal benn xaaj ba rek gaaw joxal way ñàkk yi. Ñoom buñ dee dañuy jaay nañ jaayal seen bopp.
Maraxib TV.
Kon bul jaay, bul def dara. Génne nga asakay xaalis, bul jënd ceeb, bul jënd dara, jëlal xaalis bi joxe. Génne nga asakay xar, jëlal xar yi joxe, kenn jaayloowu la. Kon nag ndigal caabi la, bu ëppee du tijji, bu yéesee du tijji. Nee Cheikh Ibrahima Fall moo ko waxoon radiyallahu anhu, taxul nag mu wóor ñu, waaye daal waxi xekkam la. Bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj ne am na ñoo xam ne buñ ànd ak imam di julli masalan ci rakk yi nga xam ne amul toogaay, imam bu sujjootee ñaari sujjoot danaan ñekkat jóg taxaw, waaye ñoom dañuy siggi daal di toog doo ko jóg. Loolu la ñu tuddee juloosul istiraaxa. Daa am ñoo xam ne xëy na seen mazahib la ñuy topp. Bu fekkee ne kooku topp ci ginnaaw imaam xëy na daa bëgg a topp mazahibam tax mu di ko def, nga ne heure bu siggee sujjoot day toog doo ko jóg taxaw, loolu lamit nga ne boroom xam-xam la, li muy def xam na ko, xam na fa mu ko royee, ba tey dagan na, baax na. Amaa nag bu fekkee ne amul benn mazahib bu muy topp, wala boog mook imaam ñoo bokk mazhab, na continuer naroo imaam rek. Kon boo siggee ja sujjoot bul toog, bul def dara, jugal taxaw nga defe ko nu ko imaam di defee. Kon loolu day aju ci ak tàqale, ndax daa am koo xam ne mën naa am da koy def ndax xam na fa mu ko teg, kooku xam na la muy def. Am koo xam ne nag mën naa am xeetu toppandoo wala ñàkk xam la, subaa kooka nag mënees na koo jubbanti. Wallahu taala a'lam wa raddu ilayhi aslam.